Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu di rafetlu ni ngeen àndee ak suñu programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës bokk na ci leeral yi nga xam ne kilifa yu réewum Sénégal indi nañu ko jëm ci TER, di train express régional. Gannaaw ab yéenekaay bu nekk ci réewum France ñu naan ko Figaro am yum ci bindoon, kilifa yu Sénégal yi xamle nañu ne train express régional bi, état bu Sénégal moo ko moom à 100%. Ñi ngi leeral it contrat boo xamante ne ji contrat bi 3 at la ñu signé ko seen digg ak SETER. Ay leeral ci xibaaru timis yi. Wàññi gi jëm ci njëgu luyaas gi, looleet lañ ca doon séntu. Àpp bi ñu ci joxe woon moo di 1 fan ci weeru janvier, waaye kàdduy leeral yi mujjee bàyyee ko ci Abdou Karim Fofana mi porte parole gouvernement bu Sénégal. Moom ministre bi xamle ne daal dañu ci déglu Conseil constitutionnel, ndax moo war a fixer taux bi jëm ci yooyu wàll. Dañ ko saisiroon, toog di ko ca déglu. Ana lu waral gouvernement bi soppiwu doxin ci yéene ji mu amoon jëm ci wàññu njëgu luyaas bi? Moom ministre Abdou Karim Fofana dana ci indi ay leeral. Diwaanu Touba Mbacké ak marché Ocass ba lakkoon keroog samedi ci guddi, xëy nañu fa dellu siwaat. La ñu seetlu moo di jaaykat ya ñu ca bari ñi ngi ciw tiis ak jaaxle, lu bari yàqule nañu ko, daanaka li munta ñàkk rek la ñuy jot a sauvé. Abi Faye ak Moxtala Sambo demoon nañu fa def reportage boobu, das na leen ko dégtal. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci ay xibaar, ngeen taaxirloo ma faram fàcceel leen ko. Train express régional mu di TER ak xibaar yi fi yéene kay bii di Figaro bindoon di ci xamle ne kon Sénégal moomu ko. Loolee kilifay Sénégal yi weddi nañu ko, boole ci kit indi ay leeral. Leeral yi moo di train express régional bi, lu ca nekk état bu Sénégal ko moom ci 100%, bokk ko ak kenn. Ñi ngi xamle it sa contrat boobu daal jot nañu ko signé seen digg ak SETER, mu di contrat 3 at. Ñu ànd ci leeral ak Moussa Mané, Youssou Baro.
Gannaaw bu journal français bii di Figaro génnewee benn article di ci xamle ni Sénégal moomul lii di TER bi, coow lu bari daldi si juddu. Ñu bari tàmbali woon di jaaxle ndax alal bi ci nguuru Sénégal def. Loolo waral ba kii di njiitu SENTER daldi ci indi ay leeral.
SENTER nag, bu ñu defee TER, c'est pour améliorer les conditions de vie des populations en améliorant les conditions de déplacement. Dañuy ñëw jël ay nit pour ñu yombal seen dem ak dikk bi. Bu yombal dem ak dikk bi nag, il faut ñu exploiter. Exploitation boobu nag, dañuy jël kenn mu ñëw, ñu ne ko dénk nañ la exploitation bi sax, yaay dawal, yaay maintenir, yaay réparer, yaay bale, yaay bale TER bi, yaay assurer propreté bi, yëpp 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 yëpp, ñu fay la un montant forfaitaire.
Suñu sukkandikoo ci seeni kàddu, TER bi nguuru Sénégal moo ko moom, nekkul leneen lu dul investissement public. Njëriñu TER bi weesu na lii du mbiru xaalis.
Lu mel ni investissement de rattrapage yi mel ni comme rail, train, TER, da ngay sóor ci at yi ñëw. Moo tax ma ne la question stratégique la. Soo xoolee secteur yu bëri dal nañu lu jëm ci wàllu urbanisme, dañoo bàyyi nit ñi di dëkkee ni ñuy mel ba mbënd bu leen fa fekkee mu am jafe-jafe, état déployé moyen, alors que état dafa waroon a anticiper. Donc jàpp naa ne investissement d'anticipation la, investissement stratégique la. Donc booy xool rentabilité bi, doo ko yemale rek ci maanaam li ciy jëlee ci wàllu fay, da ngay xool TER bi tamit li muy apporter li koy jël.
TER bi dafay bàyyi ay nit fii, moo tax ñuy accélérer kii. Bu fekkoon baaxul kon population du ñu wax ni vraiment ñi ngi gërëm président Macky Sall, ñi ngi lay yóbbante ci moom pour mu yokk train yi, parce que vraiment depuis bi TER bi ñëwee, ñi ngi gis suñuy mbokk, ñi ngi teel a ñibbi di waxtaan ak suñuy doom, ñi ngi dem gis di leen gis lu suba teel bi aussi. Dootuñu xëy ay 4 heures du matin pour liggéey si, dañuy xëy rek daal di egsi.
Jamono ji nag, ñii di waa SETER ñoo yor lii di gestion wu terrain bi. Seen bëgg-bëgg di fi ak at yii di ñëw mu dellu si ci loxoy doomu Sénégal.
Depuis un an, les 984 Sénégalais yi nekk fii di liggéey presque ñoo yore TER bi, 16 expatriés rek ñoo fa nekk. Mais li président wax moo leen ni damay dugg ci capital bi am fa 34%, damay am minorité de blocage et damay nommer conseil président conseil d'administration. Ñu d'accord ci. Moo tax le 17 bi ñu jógee ci président, le lendemain ñu signé contrat bi.
Ñu tàmbali woon di dégg ne yokkute dafa nar a am ci njëg yi. Li ni mel nag, kii di directeur SENTER bi daal dina koy weddi.
Ginnaaw TER bi, ñu wax ci leneen, mu di njëgu luyaas bi ak wàññi gañ ci doon séntu. Gouvernement bu Sénégal bi amoon yéene dane woon 1 fan ci weeru janvier ci lañ koy wàññi. Date boobee tuxu, ñu ne 2 fan, 1 fan kon ci weeru février ci lañ koy wàññi. Date boobee du mën a nekk. Li tax moo di état bu Sénégal dafa saisiroon Conseil constitutionnel ngir kon mu mën a dëggal arrêté bi jëm ci fixé taux yi. Loolee nag Conseil constitutionnel waxagu ca, moom la ñuy déglu. Ana lu sabab gouvernement bu Sénégal soppiwu doxin? Kii di ministre Abdou Karim Fofana amee kàddu gouvernement bi indi na ci ay leeral. Tey ji moo ne woon Kii ganu Télévision Futurs Médias, ñu teewlu ay kàddoom moom Abdou Karim Fofana.
Xam nga, marché en général, bu fekkee benn espace public la, li ñuy wax ci urbanisme équipement, zone d'équipement, état moom mooy moom suuf si wala commune bi mën na xëy ne yéen ñëpp génn leen fi, ma raser ko, defar ko. Fi mu nekk nii moom lañ def Diourbel ci marché Ndoumbé Diop. Tey jii maa ngi war a dem Ziguinchor, li ma fi war a ñëw moo tax ma retardé ko. Mais Ziguinchor, marché Tilène, état bi dafa génnee ñëpp, raser ko, tabaxaat ko. Mais marché Ocass dañ nekkoon ci processus. Processus bi ñaara ci am: bu ñu neexee ñu jaar par voie législative, bu ñu neexee ñu jaar par voie réglementaire, ndaxte article 572 bu code des obligations civiles et commerciales dafa wax ne loyer ni ñu koy tënkee ak ni ñu koy définir, calcul bi, loolu décret moo ko moom, pouvoir réglementaire. Léegi en 2014, professeur Iba Der Thiam, yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ne kat mën nañ jaar par voie réglementaire, mais mën nañ def un texte réglementaire à valeur législative, maanaam defar benn loi boo xamante ne moom dafay ñëw fixer mbiru loi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndaxte dama bëgg ñëpp xam ni mu demee, may population yi ñu wax ci, may tamit député yi ñu wax ci. Ñun biñ ko jàngatee, ñu ne mën nañ def la même chose, mais comme fin d'année budgétaire lañ nekkoon, procédure bi nar a yàgg, nit ñaa ngi xaar. Boo demee di nga dem commission technique, boo paree nga dem commission financière, après nga dem plénière, mu yéeg a ko wàcc. Ñu ne wax dëgg Yàlla, nañ jël procédure bi gën a simple bi nga xamante ne moom mooy voie réglementaire. Loolu lan la laaj? Ñu bind Conseil constitutionnel, ñaan ko mu def li nga xam ne mooy procédure de délégalisation, mooy loi boo xam ne dafa intervenir dans le domaine réglementaire. Defe naa article 76 suñu constitution moo ko wax ne bu ñu saisiree Conseil constitutionnel, mën na wax ne loi bi kat dëgg la, jël nañ ko, waaye nag warul woon doon loi, règlement la waroon doon. Bu ko defee, bu ko délégaliser, ñun mën nañ jël décret boo xamante ne moom mooy joxe taux de loyer.
Mu nekkoon kàddu yu leeral yu ministre commerce di Abdou Karim Fofana amee kàddu gouvernement bu Sénégal. Ay kàddu la yooyu mi ngi ko yëkkati tey jii ci émission bii di Info Matin ci Télévision Futurs Médias. Wutali marché Ocass ba ca diwaanu Touba ak lakk ga fa woon keroog samedi ci guddi. Ginnaaw bi nag xëy nañu fi dellusiwaat, ay xool yu jeex ak naqar moom la ñu fa gis ne lu bari ci jaaykat yi seen alal ju bari kon yàqu na ca lakk ga. Reportage Abi Faye, Mortala Sambo.
Teel nañu yëg bileeg mbir ca ay simili. Ñoom ñu yëg ne mbir mi jéggi nag dayoo, seeni jafe-jafe door di bëri. Ab lakk gu yéeme moo am ca marché Ocass ba ca Jurbel ca xaaju guddi gi. Bileeg lakk nag bàyyiwul daray alali commerçant yi.
Wax dëgg Yàlla, lii waaye xam naa ne fala yoon wi daal mënoo jàll, oto mënu fee jaar moom. Dëgg Yàlla, oto mënu fee jaar ba jàll, ndax par nit ñi ba boo ñëwee sax doo dugg, sapeur mënu fee dugg. Man kay
Sapeur benn oto lañ yor moo fi ñëw. Biñ ñëwee, seen oto ndeef bi mu jeexee, amatul fu ñu ko mën a wutiwaatee. Nga xam bu doon toon Touba ci kanam ak yeneen oto yi nekk ci biir dëkk bi ra bu doon toon loola, kon da ngay xam ne misaal comme misaal mën naa gën a yokku ndax waaye.
Waaye jafe-jafe bi ñu amoon mooy sapeur daanaka def nañ ci liggéey, waaye jafe-jafe bi ñu doon am mooy dañuy lakk ba ci yàgg ndox mi jeex, diggante bi nii demaat di wutiwaat ndox, leneen day jàppaat mu continuer waat, loolu moo ko yokk. Waaye jafe-jafe bi nga doon am mooy ñëpp dañuy taxaw ci mbedd yi di seetaan, ñii di filmer, ñii di am nga xam ni boo yoree ndox sax dem yegg fi ngay fayee jee lakk sax jafe-jafe lay doon. Loolu taxoon na ba ñu bari sax taayee sax ci fay gi.
Mu doon yeewu bu gaaw ci ñoom, waaye tamit metti ànd ko tiis ñoom ñi moom palaas yi. Lakk gi yóbbu marché gi lu toll ci ay téeméeri cantine laal na ko.
Leen lu ma dénkal lii laa yaakaaroon fii, leen lu ma dénkal wala fu ma denc leen kay amut fii, lii laa yaakaaroon, moom laa daan sutura, ci laa daan faj samay soxla, fii laa yaakaar ak samay nawle yi ma dendal na. Buñ xëyee daal foofu sunu saak ñëw yenn marché añ ba timis, bu timis seen wàcc ñibbi, buñ xëyee ñëwaat.
Ba ñu delloo ci seen barab ya, amatul woon sax njëriñ ndaxit fekk ñu fa dara.
Lépp laa fekk mu doon doom mi ngi nii. Lakk gi maanaam bi ñuy ñëw ñun fekk nañ fii yëpp dënnu di jàpp. Ñi ngi jub place bi muy tàkk waaye mënuñoo yegg si. Waaye ni ñu taxaw rek delloo lépp suñ borom am ne Yàlla rek am ne.
Day diire ñi xam ne amuñ doole ñoo fi ëpp ñu am doole. Loolu dañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Loolu dañ ko bàyyi xel bu baax. Kon nag li am solo mooy ñi fi jot a lakkale, kenn ku ne ñu jéem leen a xam te jéem leen a jàppale te Yàlla tax lu ci ay.
Rek laa ko fekk, damaa xëy rek fekk ko ma ñor fii nii, génne ma dara dara. Yéeg ba ma wàcce ba tëj sama gaal kay, fab yóbbu sama caabi faj sama gaal noonu ni ma xëy rek nii laa ko fekk.
Marché gi ñoom ñoo moom seeni cantine teel nañ ñëw ngir xool, rax ci dolli itam askan wi ñëw nañ tàllal leen loxo ngir gën a mën a jàppale sapeur pompier yi ñu mën koo fay.
Sagara ngay xeeñ ci université Gaston Berger ba ca diwaanu Ndar. Li ko waral moo di étudiants yi ak takk dere ñoo fa doon jàmmarloo. Ñoom étudiants yi, li ñu bëgg mooy anam yi ñuy jàngee ñu xoolalaat leen ko, mu di anam yu gën ca njàng ma. Ànduñu it li ñu bëgg a def mu di jël ay bachelier yu yees yu toll ci 1000 ak lu teg, bëgg leen a orienté ca boobu université. Ajuma ba léegi nag ñoo ngi ci defante, mu jur ñu bari ñu ci jële ay gaañu gaañu ci étudiants yi. Ousseynou Diop reportage.
Université Gaston Berger bu Ndar tey jii tàngoor na jëpp ci diggante ñii di étudiants yi ak gendarme yi. Ñoom étudiants yi, la leen naqar yi bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dund ci université ba. Weeru octobre ak léegi nee nañu ñu ngi araftu, waaye nee nañu ñi nga xamante ni ñooy seen ay kilifa dañ leen dummoyu.
Tey jii ñoo ngi ñëwaat fii, wàccaat si tali bi pour wane sunu naqar, parce que coordination des étudiants de Saint-Louis dafa nekkoon di soññ autorités yi si li nga xam te ne mooy jafe-jafe yi étudiants yi di dund fii si université Gaston Berger de Saint-Louis. Depuis octobre ñu ngi siy soññ autorités yi, et que autorités yi boobu ba léegi comme si ñoom soññ yooyu ñu leen doon soññ, ñoom bàyyiwuñ si xel.
Ci seen i kàddu nag, lim ñi nga xamante ni ñoom la ñu war a indi ci université ba, nee nañu loolee la ñu mënul nangu, ndaxte jamono jile ñi nga xamante ñooy étudiants yu université Gaston Berger bu Ndar amuñu sax fu ñu tëdd.
Yi ñu war a orienté te ñi fi nekk rek li amuñu infrastructure yu la mën a continuer. Moo tax ñu wane suñu naqar, wane woon nañ ko àjjuma, tey ñu ngi si waat, te bu ko jaree suba gannaaw suba dañuy wàccaat si tali bi ba autorités yi di mën a bàyyi xel que li ñuy dund fii mënatuñ ko supporter.
Ñoom étudiants yi jàpp ni université bi jamono jile foo lamb day metti, njàng mi tàggatémbe ci wàllu restaurant yi itam yeneen i jafe-jafe ñu koy dund.
Ndax dañuy nekk si restaurant yi di rang ba heure bi jàll, loolu mënatuñ ko supporter. Tey fi ñuy jàngee, soo ñëwee da ngay nekk si benn salle de classe ngay jàng, am yeneen étudiants yu ñëw daane ñun ñoo war a jàngee fii, ñun leen fi programme, juste pour wax que ni tey amuñu infrastructure yoo xamante ni tey mën na accueillir ñin fi orienté.
Université Gaston Berger bu Ndar tey jile la ñu nemmeeku mooy am na ay blessés yu bari yoo xamante ni am na ci wàllug étudiants yi. Seen jàmmaarloo ak ñii di force de l'ordre yi nag tàngoor na lool.
Kuréel gi di Union nationale des mutuelles de santé communautaire du Sénégal, ñoom it ñoo ngi yëgloo ci réew mi yëpp nag. Dañu wane seen bopp. Li ñuy ñaawlu mooy dogal bi nga xam ne Agence nationale couverture maladie universelle jël na ko jëm ci ne dootu joxete subvention. Loolu la ñuy ñaawlu, di sàkku ci njiitu réew Macky Sall mu wax ci, ndax bu fekkente ne bàyyi nañu Agence nationale couverture maladie universelle mu jëfee dogalam bi, dana bari ñu ca gaañu, dana bari ñu ca lot. Loolee kon bokk na ci li nga xamante ne ji moom la ñuy ñaawlu, te it di ko ñaawlu bu baax a baax. Ñu ànd ci leeral ak ki nga xamante ne ji moo di Ousseynou Dem. Jàppandegul ci des na ci dikkaat kon ci seen yeneen jataayu xibaar. Waxtaane leneen mu di maternité bu Saly. Foofee gis nañu ne defaraat nañu ko ba daal di koy dalowaat. Lu aju ci couveuse ya fa nekk jamono ji kon jot nañoo mën a taxawu ñii di askan wi, rawatina it xale yi nga xamante ne ji daal dañoo juddu te desee mat ci jëmm, di ay prématuré. Loolee nag mën na leen taxawu ci lu àndul ak benn jafe-jafe. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Guèye la ñu ci àndal ci ay leeral.
Bile maternité ñu tabax ko ba noppi daal di koy équipé fii ci Saly Tapé dina doon mbir moo xamante ne dina yombalal askan wi lu bëri.
Pour dimbale xale yi nga xam ni soxla nañ ko, ñu mën leen ci jàppale pour ñu mën a dund. Dañoo ñàkk ay bébé yoo xam ne ay prématuré leen, mais ñàkk boobu ñu ñàkk leen, lan moo ko waral? Dañuy woote hôpital, hôpital boo laaj mu ne la amoo place pour recevoir prématuré, parce que ku ne xam ne prématuré ci couveuse dañ ko war a dugal. Ba benn instant ñun perte nañ fi ay xale yoo xam ne ci état yooyu lañ leen, situation yooyu lañ leen perte.
Mu ñëwoon teew ci biñ koy dalloo, sous-préfet bu Sindia di woo ñu fi liggéey ngir ñu gën a yokk góorgóorlu.
Li ñu gis, satisfaction kese lañ mën a la ñu sentir, moom lañ mën a moom lañ yëg. Lu tax ñu yëg, ñu tax ñu am satisfaction, ñaari mbir la. Bi jiitu moom mooy le cadre, le bâtiment, l'infrastructure, c'est une infrastructure de qualité. Beneen ñaareel raison bi tax ñu am satisfaction mooy la qualité du matériel trouvé à l'intérieur des différentes salles que nous avons eu à visiter.
Maire bu Saly daal di fi jaaree rek ngir xamle ni am na yeneen mbébét yoo xamante ne nas nañu ko ngir daal di yokk kër docteur yi fii ci commune bu Saly.
Soo jëlee Saly Carrefour aussi, Yàlla may na ñu am fa benn poste, benn maternité. Soo demee aussi Saly ñax-ñaxal, tey tabax nañ fa benn poste de santé ak benn maternité boo xam ne dans 2 mois incha Allah dinañ ko réceptionner. Mais si 2023 bi aussi prévoir nañ pour tabax benn maternité, génne nañ si suñu budget 100 millions pour tabax benn maternité ak Saly Sous-Chef si 2023 bi. 2024 aussi, pour compléter, pour mun a am ñi cinq postes, prévoir nañ vraiment pour tabax benn poste de santé à Saly Vélingara. Mu ngi si suñu PPM bi. Bu ñu jëlee aussi, prévoir nañ pour tabax benn centre de santé de référence ici à Saly pour relever vraiment plateau médical bi.
Way jëfandiku yi nag daal di ci kontaan lool, ndax bile maternité nekk na mbir moo xamante ne yàggoon nañu koy sàkku.
Waxtaane leneen mu di Ousmane Sonko mi nga xamante ne ji dañu ne ab dossier am diggam ak xale bu jigéen bi di Adji Sarr ca chambre criminelle fa lañ ko yàttee. Loolee nag coordination Pastef bu Mbaaw nee nañu duñu ko dégg, ànduñu ci seen gis-gis. Mbir yi yëfi politique la. Ab jano lañ doon amal ak taskatu xabaar yi, fa la ñu xamle dogu gu ñu dogu ngir taxawu seen njiit di Ousmane Sonko. Mouhamadou Makhtar Ndiéye mooy mi ngi bokk kon ci sage yu Pastef yi, moom la ñuy teewlu ay kàddoom ak Abdoulaye Anne.
Ay wax yu ma jëmale nag ci président Macky Sall, jëmale ko aussi ci peuple sénégalais. Xam ngeen ni boobu léegi, il y a quelques années, Sénégal mi ngi nekk ci benn guddi bu amul bët set, ñuy vivre benn crise profonde, surtout sociale et politique, te dara warul la ko lu dul les délires, les élucubrations, ay waxu kasaw kasaw d'une jeune femme bi nga xam ne sax bëgguma tudd turam, que Dieu m'en préserve, nga xam ni ay nit ñoo koy manipuler, di instrumentaliser ay déliram ngir lenn rek jéem a salteel wala xajamal liggéeyu ki nga xam ne tey jii Yàlla dafa def li ëpp ci Sénégal yi moom la ñu àndal, muy président Ousmane Sonko. Li may wax Macky Sall mooy su waree jóg, su jóg jotee, ñun mag ñëpp ñooy jiitu sa xale yi léegi. Su fekkee ni moom xolam may na ko mu dóor ñu wala mu gaañ ñu, na ko def, su dul fii di fële.
Wutali diwaanu Fuuta ak liggéey yañ fay liggéey mu jëm ci wàllu désenclavé den Dandé Mayo, defar ay forage multi village ak it defar ay infrastructure sanitaire, mu di ay l'hôpital ak yu ni mel. Askan wi nga xamante ne ji kon loole yàgg nañu ko bëgg ba mu jaraloon ñu dogu ci lu falaatoon kii di Macky Sall. Ci meeting bu ñu doon amal, doon investir ki nga xamante ne ji moo di Abdoulaye Sy, di DAGE bu ministère de la Justice ca Tigéré, jàppale ko kon ngir lu aju ci wàllu politique ak ministre maître Moussa Bocar Thiam. Sàkku nañu ndaw ci ndaw yi Benno Bokk Yaakaar yi daal ñu daa di taxaw fexe ba lu aju ci menaces yi nga xamante ne ji bàyyeekoo na ci njiital parti Pastef, ñu taxaw jàmmaarloo ak loole. Ali Bandel Niang ak El Hadji li la ñu ci àndal.
Mbooloo mu bare bari moo bawoo ci gox yi nga xamante ni ñoo bokk ci département bu Matam, ñëw daje ci dëkk bi di Tigéré. Tigéré doon ab gox bi nga xam ni mu ngi làqu ci biir Dandemayo bi nga xamante ni moo doon abrité meeting ab rassemblement populaire bi nga xamante ni farando président Macky Sall ñoo doon soobu kon ci campagne bi ñeel falaat ko ci atub 2024. Ci xalaatu Abdoulaye Sy, nekk DAGE ci ministère de la Justice, jéego yeeg réalisation yi président Macky Sall jot a def ci gox bi rek doy na ngir amal ab thème campagne ba sax mu daal di mujjee convaincre askan wi.
Parce que boo seetloo fi meeting bi doon amee, dispensaire bi fa nekk, Puma moo ko tabax. Wax na ne également liggéeyu route Dandema bi daanaka tàmbali na, parce que gars yi ngi installé seeni chantier. Wax na également lu am solo ci meeting bi moo di ne dañuy réaliser benn pont fii nii ci Tigéré pour mën a jottale dëkk yi Tigéré yi et ses environs, les deux Tigéré et ses environs, à la ville de Matam. C'est donc dire c'était le moment choisi pour ñi nga xamante ne président defal na leen lu rëy te yéene na leen lu rëy également, pour ñu sant ko, gërëm ko, sargal ko, ñaan ko également ci luñ jëm nii mu doon seeni candidat, li ñu sumb mu mun a yegg ci jàmm.
Ci kanamu mbooloo mu bari mi nga xam ni ñoo fekkee meeting bi doon am fii ci Tigéré, ci la maître Moussa Bocar Thiam di ministre de la Communication yëkkati ay kaddu di artu jëmale ko ci force de l'opposition yi mu ne ñu ngi woy di xëpp ngir salfaañe dëkk bi.
Nga ne Ousmane Sonko loo wax, nga ne sa bakkan na rek wala bakkan président Macky Sall. Loolu dañu lay wax ñun à partir de Matam, on va dire lu leer lañ lay wax. Mooy lan? Mooy que le peuple sénégalais, le vrai peuple, le peuple du Sénégal fera face, on fera face à Ousmane Sonko. Bu dee yàq réew mi mooy tax a jóg, bu dee taal réew mi mooy tax a jóg, na la leer ne am nga ay jeunes, am na ay femmes, ay responsables yu nekk Sénégal yëpp yu taxaw pour faire face que dëkk bi kenn du ko lakk.
Lu ko jëlee jàll ba Wuduru jaare ko Ngijiloñ, amul fi doomi aadama jógewul ngir kon fekkee meeting bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal ci biir Tigéré. Ci biir délégation bi nga xamante ni moo doon représenté Farba Ngom, nekk coordonnateur départemental bu APR, Mamadou Mori Diaw nekk PCA bu Ageroute, xamal askan wi le président Macky Sall namm naa defar pont wu Tigéré.
Waxtaane leneen mu di mbiri Mor Talla Gaye di Nit Dof mi nga xamante ne ji kon dañu ko teg loxo mu am lante ak yoon. Artistes yi ak rappeurs yi mobilisé wu fas ko yéene jàppale ngir ñu bàyyi ko moom Mor Talla Gueye di Nit Dof. Am ndaje lañ doon amal tey ji ak taskatu xabaar yi. Maymouna Ndiaye la ñu ci àndal ak Amadou Ba.
Moom artiste la, manager wala sax képp kuy yëngatu ci musique urbaine, activiste yi ñoom ñëpp daal di ñëw toog fii ci siège FRAPP. Li ñu bëgg nag mooy Mor Talla Gaye, ñu gën koo xam ci Nit Dof, ñu bàyyi ko mu ñibbi këram.
Live bi Nit Dof def ba tax tey mu waral arrestation am, comme ni ko Bentaleb waxee tout à l'heure. Après bi ma toogee gis les chefs d'accusation, je me suis dit que ni est-ce que amul beneen live? Ñun ñëpp gis nañ live bi, déglu nañ ko. Damaa demaat déglu, ma ne peut-être ligne coupon bi, bu ma yem ci coupon bi, naa déglu du début jusqu'à la fin. Mais bi ma dégloo ci tàmbali ba ci njeexital, amul fenn foo xamante ni Nit Dof menacé na fa picc.
Ñoom ñi dañoo jàpp ni waxu fi lu aay, ba tax na nag ñuy ñaax nguur gi mu bàyyi kenn ci ñoom.
Ku ne am nga droit dem fu la neex, ku ne am nga droit jàppale ku la neex, mais Nit Dof waruñu ko jàppee ennemi, waruñu ko jàppee ennemi. Nit Dof légende la, loolu nañ ko bàyyi xel. May lancer benn appel pour sunu autorités yi, ni leen booy fekk nit koo xam ni mi ngi sonn, yow laaju la dara, surtout un jeune boo xam ni mënoon naa toog Europe, nekk ci zone de confort am, toog fa ak njabootam, mais defu ko, dafa tayle lépp daal di ñëw Sénégal pour l'amour de sa patrie, pour donner le bon exemple.
Duñ ci yem, ndax kat nee nañu duñu seetaan seen nit muy tëdd ci kaso bi ci kaw loo xam ni mën naa ñàkk. Dañoo gis ni yoon dafa am xàjj ak seen.
Waxtaane wàllu diine ak wooteb Seydina Limaamu Laay Al Mahdi, 143eel bi daan ñu ko amal 21 ba 22 ci weeru février. Ña nga ca wattaaya municipalité bi nekk ci kemtalay kàttanam ngir daal fexe ba diwaan ba ñu koy amalee set wecc. Ñi nga xamante ñoo di ñiy dem ci boobile appel, sàkku nañu ci ñoom ñu xool seenu doxalin bu baax a baax. Fatou Kiné Dem, Amadou Ba reportage.
Askan wu dogu lenn képp nag yitteel leen mooy gox bu set. Fii nag coono daanaka duñu ko yëg, amul mag amul ndaw. Askan wi ñu woo leen ci ñi soppi doxalin. 143eelu wooteb Seydina Limaamu Laay ñu koy waajal bu baax.
Tey boo demee ci Yoof, tuberculose bari na fi doole trop, muy nag loo xamante ne tey war nañ mën a jàllale ci tribune yi un appel ci askan wi. Ñun ñu mel ni man yaraat suñu bopp, xam fi ñuy tuur, xam ni ñuy doxale. Gis nañ ko fan yi si géej gi, mbalit mi bari fa trop, mais li ko waral du monsieur le maire ko fa def, askan wi ñoo ko fa def. Moo tax it ñu war a yeddaat suñu bopp, taxawaat tegu si njub, ndax mag ñi si njub lañ ñu yare woon. Ëtt boo daan dem ci Yoof ak set ak njub nga fa daan fekk.
Wooteb Mahdi bokk na tamit ci jàppale askan wi, moo waral mbootaay gi ñu duppee Vision 129 wàccoowul benn yoon ak wareefam.
Bàyyiwul quartier bi ci accompagner ko ci social, ci appel bi nga xamante ne wala appel yi nga xamante ne jaar na fi, rawatina appel bii ñuy dëgmal, ci ceeb, ci diwliñ, ci enveloppe xaalis, ci lépp dinañu jël looyu takku ñëw jox ñu ko ñun comité de gestion bi. Waaye la ca gën a am solo, sàkkuwuñu sax ñuy tudda loolu, dañuy bëgg rek comme que social la, ñu koy def ci sutura, def ko ci loo xamante ne du am benn yëngu-yëngu.
Ñi am suñu góor gu daa wax ne liggéeyu Yàlla buñ la ci wootee wuyul, buñ la ci naxee nangul.
Ci noone municipalité bi lëkkaloo ak kilifa diine yi ak yu aada yi, lépp nag ngir gox bu set, waaye it ngir yittey askan wi.
Njànda ab dëkk la bu nekk ci commune bu Joal Fadiouth. Fa la ñuy dem dégtal leen fa mbir mu jara bàyyi xel. Am na prêtre bu njëkk 20 at, kon 120 at boobaak léegi ba ñu defee ab église ca boobile diwaan. Abbé Michel Coly Faye lay wuyoo. Moom nag mi ngi juddoo ci famille boo xamante ne ji ndeyam ak baayam ay jullit lañu. Moom jot na jaar sax ci daara ba ni nga xamante ne ji noonu ne la duggee ci église catholique bi, mu di yoon woo xamante ne ji yombuloon benn yoon ci moom. Ñu ànd ci ak Daniel Diouf ci ay leeral yu gën a yaatu.
Michel Coly Faye, ñu teeru ko teeru buur, muy sagu dëkk bii di Njànda fii ci commune bu Joal Fadiouth. Mu di guleet ci taarixu diwaan wi l'abbé di fi sokke ko dale ko ci atum 1902 ba ñu sancee jàngu bi di Saint-Étienne. Yoon wi guddoon lool, ànd ki tolof-tolof, ndege labbe bi ci njabootu jullit ci la bokk. Baayam dugaloon ko Alxuraan ba mu sori woon ci, mu wëlbatiku dugg ci diine chrétien, tiis wu rëy ci pàpp ji.
May xeex ak suma baay, ne ko: "Baay, dama bëgg a doon chrétien." Muy bañ di bañ ba 3 at, ba ñeenteeli at bi, comme ku baax la woon te gëm Yàlla, mu ne: "Ah, comme yàgg nga di ma ko toppee, xanaa Yàlla la ko oowee, waaye demal." Xam naa ne may naa ko gàcce ci ay moromam ñu doon àndal ay jullit, ndaxte lu métti la, amoon na ci gàcce, waaye Yàlla ma ëppoon doole.
Waaye abbé Michel, gannaaw Yàlla, mu sant ci way juróom bu góor Ousmane Diène Faye bi dëddu àdduna ak kii di yaayam Aïssatou Ndène, yile kàddu tooyal xol yi, tàmbale ko ci yaay ji.
Maa ngi gërëm suma papa ne ko fi tey, wante yéen waa Njànda seede ngeen kan mooy Ousmane Diène Faye. Nit ku baax ku baaxee noonu jafe na ci àdduna. Wallahi du lu ma jur, mais ku jafe na ci àdduna nga tase ku baaxee noonu. Suma yaay Aysatu Ndeen, maa ngi lay gërëm yaay, di sukk sa kanam di la gërëm bu baax a baax. Jigéen bu Yàlla nattu ci yow laa jàngee lan mooy yaay. Demoon nañ ba yéemu ci àdduna ci metit yi dal suñu njaboot, feebar yi dul jeex, ay tolof tolof yi kenn xamut nu mu yem. Yaay ngay muñ di jóg di daanu.
Abbé Michel demoon na ba xàddi, waaye ci biir tolof-tolof yi Yàlla may ko mu tase ak nit yu ko jàppali, donte bokkul ak ñoom diine. Ñoom ñi bokk ci njabootu Serigne Touba Khadim Rasoul ak Seydi El Hadj Malick Sy, muy dellu di rafetlu seen taxawaay.
Ñu ma njëkk a wàllu mooy benn murit, moo tax ma invité sëñ Laat mu fi toogal sëñ Mountakha Mbacké, xalif général des mourides ci diwaanu Jiwaalo. Murit boobu moo ma doon jox ma lekk, di ma dimbali ba ma génn ci tolof tolof yooyu. Comme jëfu murit la def, ndaxte dafa murit dafa tabe te yéwén, murit dafa yaatu. Loolu ku ko weddi moom, ah, xanaa nga dem Touba. Ma taseeg tijaan yi, la famille si de Diamaguène, mère Fatoumata Sy, kooku mënuma koo gërëm. Mu jël ma, fat ma këram, def ma comme doomam, ba ma bëgg a jël sax palaasu doomam. Yàlla jaarloo ma foofu ci ñaari tariixa yooyu. Ñoo gën musulman yi, du musulman yi ñoo gën chrétien yi, wala waaye Yàlla yore lépp ci loxoom.
Michel ca ba muy ndaw sàmmkat bu baax la woon, ñu xamoon ko ci. Kenn ci ay naatangoom xamal ko ni noonee la war a des di nekk sàmmkat bu baax ci njabootu jàngu bi ko Yàlla dénk tey jii. Ñu di ko ko fàttalee jumtuwaayu sàmmkat yi ñu koy jox. Xew-xew bi waa Njànd doon ko sant Yàlla ci lim leen may seen labbe bu njëkk, xol yi jotoon cee tooy, waaye mu mujjee doon bànneex. Waa Njànd baaxee seen doom ay cadeau. Kenn ci ay naatangoom fental ko ci ab woyu cosaan, ñépp jaayu ci, tàmbale ko ci Abbé Michel mi moom bés bi.
Daniel Diouf fàttali téléspectateurs yi ne cérémonie boobee ñu ko doon sargal foofee ca Njànda des na leen ko mën a dégtal dimanche bu 11h jotee ci émission bi di Chemin de la foi. Fii la ñu yem mbokk yi ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm bu suba ak jàmm.